Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy Baay Laay.
Rajab gii sunu doxee ba ca kanam dafa bokk ci màndarga yi nga xamante ni ca la bàyyi lay teg tànkam rek daa di yuuxu baatam bu rëy bile. Kon nag yaakaar naa ni du fii la ñuy takkeeti ay rajo ñu naanu tekki leen. Loolu xewwi na, dootul ci Sénégal gii, dootul ci Ndakaaru gii ñuy takka sunuy rajo ñu naan ñu tekki leen, ndax fii nu toog màndarga la. Te dama la waxoon ni ñu tënk rek jox Mambay mu ñaanal nu sànni ay kàddu, ndax danu ni li sidqi daxwatihi jahran wa asbata lafza la ilaha illallah intihal karam. Nee na li sidqi daxwatihi, déet damay tëj, jàmbaar nga ba dee. Li sidqi daxwatihi jahran wa asbata lafza la ilaha illa allahu intihal kalam. Sëy naa li ma bëggoon ñu dox ci lu yaatu mooy dëggu wooteeg Baay Laay, dëggu gi kenn mësu ci waxtaan nag, te dañ ci war a waxtaan. Ay tegtal yu bari yu lay wan ni kii mooma. Benn bi rek mooy baatu laa ilaha illallah, ni ko Baay Laay def, ni Baay Laay téye baat bi ak li mu sañ ci baat bi ak ni mu man ci baat bi, ku dul këram manoo ko, ndax jagleema afdalu maa xultu ana wa nabiyuna min xabli kalimatu laa ilaha illallah. Kon loolu suñ ci doxoon nga xam ni Baay Laay tërale ak baat bi, bàyyi santam santa laay, suy tudde doom laay, suy ceet laay, suy ngénte laay, sunuy nuyoo laay. Ndax laayeen li tax ñu naan nu laay, laayeen yi baatub laa ilaha illallah rekk la, te muy gën ci baat. Kon sunu càmbaree loolu di nga xam ni baat bi ni mu dëggoo ba bàyyi lay téye ko, noonu la yonentaam dëggoo moom Seydina Limaamu. Waxoon naa la ko sànq, Seydina nee na ay mujizaatam soo ko xoolee càmbar ka nga xam ni kii li mu nekk dëgg la. Beneen bi imaam Gañ ummiyatu mooy ni mu nekk benn illettré. Bàyyi laay nabiyul ummi illettré, jàngul demul daara. Ay seen amul sëriñ bu nu xamul ci Sénégal ku la jàngal. Kilifa yëpp xam nañ daara ja nu nekkoon. Bàyyi laay rek ka demul daara. Bàyyi laay rek lanu mënul wax ni diw ak a jàngal. Koo fi gis am na foo jëkke ba nu jox la werda. Bàyyi laay la kenn musul jox werda. Te nag nabiyun ummi, benn illettré, manul bind manul liir, ba pare réussir njàngale mu rëy mi. Ku xool njàngaleem bàyyi laay rek war nga xam ne li ko yàlla yónni dëgg la. Sew sew yi imam Pap nga xool julli kër bàyyi laay la ca laxasu ci balaa ngaa julli nga tudda yàlla la ca alxuraan wax. Soo jullee ba pare imam nga tuddaat yàlla, fekk alxuraan wax naka, fekk gaa yi dañ ci fàttu woon, bàyyi lay ñëw génne ko. Li sidqi daxwatihi yi nga mën a jël man ko comparer pour mu jox la dëggug wooteeg Seydina Limaamu bari na. Un ignorant ci waxin, demul daara, illettré, mënul bind mënul liir, réussir yi mu réussir ci njàngale ba mu nuy wax nanu xarfal sunuy doom, ñépp a bañoon. Waaye ñu dem ba médecine trouvé ni ñu jongal xale bi ca waxtu woowu xarfal ko moo gën. Ba yéefar yi sax Ku juddu ci ñoom ñu xarfal la balaa nga génn hôpital. Te ca 1883 la ko Baay Laay teg. Maye yi ci ndaw, li muy sécuriser ci société bi, débauche bi am yépp, bon bon te gi yépp, sunu toppoon njàngaleem Baay Laay, lii du am. Kon soo xoolee benn illettré mën a réussir ay njàngale yoo xamante ni kenn mënu kaa déranger, kenn mënu kaa diŋat, te lépp soo demee ci téere da nga ko fay fekk. Kon soo xoolee yooyu imaam càmbar ka, da ngay xam ni kii Yàlla ko yónni. Beneen bi mooy waxam yi mu daan wax te lépp am. Yonente ku la ni la yonente la, da nga wax muy deñ, doo yonent. Babacar, Baay Laay lu mu mus a wax am na. Moo ni woon, Maam Mbay sama moo ni woon, li muy woote su matul Seydina Isaa kay mottali. Te ba muy wax loolu, Maam Seydi amagul 10 at. Dama ne yi nu mën a xool li sidqi daxwatihi, li nu mën a xool ba génne wérug wooteeg Seydina Limaamu du jeex. Xale amagul 10 at, boroom xam-xam yi wër la, nga mën ko jël teg ko sa mbagg, ñépp seen ka nga ni su matul ki kay mottali. Nga dem ba génn àddina, la nga waxoon am. Ngay dund sa doom gént Seydina Mandione, gént gu rëy, nga ñëw firi ko gént ga ne ko di nga nekk xalifa ci sama kër. Su amul woon ñu ni kon du moom, am na kon mooma. Beneen bi mooy Seydina Ñang seen soppe bi Serigne Ablaye. Serigne Ablaye rek war na tax ñu xam ni Baay Laay Yàlla ko yónni. Kooka ñu koy wax te ay waajuram ganee gunu àddina. Baay Laay naan Abdoulaye ma ca Abdoulaye ya. Baay Laay Maymuna naan sa baay Abdoulaye ma ca Abdoulaye, te maam ngaan egseegul. Ñu dem ba Abdoulaye egsi. Ñu dem ba Abdoulaye dox la mu dox. Ñu dem ba Abdoulaye di wër di joxe message bi. Ñu dem ba ñu naan Abdoulaye kuy gàtta fan ngay doon. Ndax wër naan Baay Laay yonente bi, ku lay xool na la xool ndax da ngay gàtta fan. Ku ko musa wax suul na la. Ablaye nekk fi ànd ak Seydina Isa. Ablaye nekk fi ànd ak Seydina Mandione. Ablaye nekk fi ànd ak Baye Seydi Thiaw ak Baab Mabakar, ànd ak Baye Raan. Ablaye xëy toog ci seesu yaa Rasulullaay. Ablaye toog ci xilaafa gi 20 at. Nga xayma dundam ci zahir, mu jox la 95 ans. Kon Serigne Ablaye rek ak ay kéemaanam ci li Baay Laay waxoon ci moom, war nañ xam ni ki wax mu am, kon kooku su nee mooma mooma. Kon Baay Laaya dafa guddi. Su ko defee Ndakaaru, yéen lii rek ka leen war nag, Seydina Ñang, ndax seeni waajur ay boroomi may lanu woon ba Baay Laay di woote. Martaba yi Tafsir Ndikke yoroon, Tafsir Ibrahima Mbenga am ka, Mam Mamour Jaxate am ka, magi Ndakaaru yooyu lanu yoroon. Nañee def rek lanu def, teg seen martaba yëpp ci suuf, dem topp ponkalam Yàlla ma, njool ma di Seydina Limaamu. Ablaye Thiaw Sàlla, dama ne seeni maam yéen, ni Tafsir Ndikke def, Maam Mamour def ko, Tafsir Ibrahima Mbenga def ko, seeni maam yéen waa Ndakaaru noonu la def. Ku mel ni Cerno Mbay Silla, nga xamante ni waxtaane nan ka waxtaaneeti ko, moom rek war na tax Ndakaaru taxaw, war na tax Ndakaaru góorgóorlu. Ndax 22 at ngay atte Ndakaaru, jiite Ndakaaru, njool mi jóg nga tekki su suuf dem ànd ak njool ma. Moo tax njool ma def na ko, defal na ko lu ne, ndax génn na àddina, Baay Laay dekkal ko. Waaye moom it la Ababacar mu yàgg ma Na Ababacar mu yàgg ma jëloon doom ja jox ka Rasulullahi, moom it noonu la jël maam tuut jox ko Seydina Limaamu, mu am ci maam Babacar. Kon yooyu man na xam. Góor gi Abdoulaye Diouf, sëñ Abdoulaye daan na ko waxtaane. Góor gi Abdoulaye Diouf ca Guy Silaan, mag ñi xam nañu fi Guy Silaan, doon ponkalum Yàlla, njool mi feeñ, mu teg lépp dem ànd ak góor gi. Kon Ndakaaru am na nu leen waxal, am ngeen ay mag yu jara tiitaroo. Góor gi njob ba dem mu mag ma, góor gi njob ba dem mu mag ma, nga xamante ni ca mag ña àndoon ak Baay Laay ca la bokk. Waaye góor gi Maxtaar Géy ak maam Bamar Géy, ñii ñëpp ay mag lañu yoo xamante ni ñoom ca première dem ba lanu dem fekk Baay Laay. Góor gi Alassane Diop ca Guy Mariama fii. Kon Ndakaaru, Ablaye Thiaw Sall, seeni maam kenn jiitu leen ci Baay Laay. Kon nag su ngeen taxawee war na leen, su ngeen jàppee war na leen, su ngeen góorgóorloo war na leen. Yàlla na Yàlla fay leen. Nii rekk la. Ku am lu kenn amul, Serigne Cheikh Mbacke nee na dangay fandaañu. Nit loo yor danga koy fonk. Dañu toog daanaka 2 at appelunu ci diggante ba nag sunu soppi ñun ñëpp wuy ji boroomam. Appel bu neex bu kawe la ñëpp di séentu. Sëy naa ñaarama dal ci appel bi. Bu njëkk bi, Seyna Diop, 1981 lan tàmbale appel. Appel am na ren 42 ans yëpp mu ànd ceeg Baye Seydi Thiaw moom Serigne Ablaye ak Baye Raan. Baye Seydi Thiaw baayu Mame Mbaye Laay mi jël ko teg ko ci loxoom 41 ans su la neexee. Serigne Ablaye téye appel bi ba 42e appel mu koy fekk biir jàmmalaay. Loolu tiis na, waaye sant Yàlla la. Ah, yéeme na de. Beneen bi, kii nga xamante ni moom Serigne Ablaye paparaan moo ko yar ci loxoom, muy xalifa bi Duudu Moxtaar mu Seyna Ma Njoon, ku bari kéemaan, ku làqatu, ndax siis bi Maam Mbay ki ci war a toog ku ne moo ci war a toog, te ku ci war a toog ku ne mag ñi ñoo lay aaral seen bopp. Ba ka imaam Saxiir di xool di wax waxam ju rëy ji ci moom, boobu sa bàyyi mu ngi dund, Baye Seydi Thiaw mu gane ji Pap Thiam xaarixu sa yëmbal, ñu ànd dem nuyu imaam Saxiir. Ba mu génnee, imaam Saxiir oo xaarixu nekka neel sanga bi na góorgóorlu te sange boppam, ndax yen bi dina dal ci kawam. Loolu bàyyi ji junjoon na ma ko, waaye xaarixu moo ma fekk ci xew, jël micro bi seede loola ne man mii la seet si woon. Nga xamante ni fi mu toll ci xam-xam, ci baatin, ndax siis bi ku amul baatin du ci toog. Maamam demul daara te baatin sa baay laay la fekk baax. May Ousseynou sa baay laay la fekk baax. Baay yaro baay laay demul daara, waaye mooy sëriñu sëriñ si. Kii fi toog sunu baay bii di ingénieur ci informatique, dem ba ñëw kenn xamul lu ko tëj, mu tëju ci keppaaru Serigne Ablaye, ñu nekk noog moom ca Géejawaay, ñu xam ci dara, nga xam ci dara, nga xam ci dara. Serigne Ablaye musul bëgg ku ko laal, lu ma xam, musul bëgg ku ko laal. Moom it ba Serigne Ousseynou laxoo mu yanu yan ba topp ci Serigne Ablaye, lu nu wax mu ne dem leen ci Ablaye.
Baye Ndiine Thiaw général nee na kenn musul dégg ci diine ji ci réew mi ñu ni nangam Duudu Moxtaar moo ko yàq. Musul am, musul yàqal kenn. Kon boroomi mbir la. Kon premier appelam na Laayeen yi bége ca kaalaam nga mu ni danga ci internet bi. Laayeen bu baax bu sa xol sedd, sa xol seddoon na. Boroom xol bu set bu ne ba nga gisee sa xalifa bi kaalawu, sa xol féex na. Mu nga gis Seydina Laay toog ci wetam, sa xol sedd na. Kuy nit ku baax nag laa wax te bëgg lu baax. Ba pare xale yi di sikkar, mu ànd ca sikkar sa di def na sëñ Ablaye daan def, di def baaraam bi. Ñépp naan waa sëñ Ablaye kiyam bi kañ la? Soo xoolul danga naan sëñ Ablaye toog maa mbay. Kon appel baa ngi noonu, nanu ko waaj ci dal, nanu ko waaj ci organisation, nanu ko waaj ci sella, nanu ko waaj ci yiw, nanu ko waaj ci jëfe ndigal ak dal. Ndax xam nan ni incha Allahu Yàlla dina nu suturaal, te Yàlla nu Yàlla dolli suturaal. Yàlla ubbi xéewal yi ba nu am Omar Laay lu nu terale gan yi. Ndax loo def ci Baay Laay ñàkkoo ko. Sunuy baay Maam Mbay dañu daan miiras seen bopp ci appel yi. Lu nu xam sunuy baay, Baay Seydi Thiaw, Baay Raan, Serigne Ablaye, Serigne Ousseynou ak seeni rakk, appel bu daan jot dañuy miiras seen bopp. Lu nu xam. Kon ñun ñii war nañu miiras sunu bopp Seyna. Na Waalo ñëw, na Waalo ñëw nan daan ñëwee. Na ñépp a waaj xam ni diine Baay Laay lu koy delloo ginnaaw amul, du kenn ci ñun. Jërë ngeen jëfati waa mu fari doon nii rekk la. Yàlla Yàlla dolli seen xéewal, dolli seen sutura ak seen teraanga. Nii leen Yàlla booleeg Imaam Moxtaar muy seen wayjur. Ànd bi Yàlla ko Yàlla gën a saxal te dëgëral ko te jàppale leen. Njiin gërëm nanu leen, sant nanu leen, ndax fi leen imaam teg ngeen tegu. Omar Laay, ba ma imaam booleeg ñoom ba tey dara musul ñaaw. Lu nu wax dem ci imaam, imaam ni leen déedéet, dem leen ci Idda. Ba ci sama dëju baay, dañu def ñaari enveloppe, ñoom maamu fari doon dem Yoof jaale sama baay. Imaam jël enveloppe bi teg, ñu ni ko sunu paree ci Idda la nu jëm ca Cambérène jaale ji ko. Imaam jël enveloppe am ne leen boole leen ko ci li ngeen ko defal, ngeen dolli ko ci ngeen jaale ji ko, ndax moom la baayam génn àddina. Loolu ak mbaax la, loolu ak teraanga la, Ablaye Thiaw Mbaye. Kon nag yéen ñun deselu leen nu dara, su des dee am Omar man naa desi, ndax imaam day ku ci takk soxna mu ni ma demal ornement Mbay Laay mii, ku ci ngente mu ni ma demal. Ba ci Mohamed Diagne mii ba mu génnee àddina ñu taxawu ko, ngoon ga jot mu jël alal ju bari, imaam oo taawam Mambay jël ko ne oowal Idda nga ni ko duma yónni Mambay, yónni wu ma Issa Diop, na jógee fa mu ne demal ma sa dëj ba, ndax kooku sama njaboot la. Jël xaalis bu bari jox ma ne ma yóbbul ma. Kon yéen ñii di ay mbokk Muhammad, na ngeen xam ni ba yowmal xiyaam duñu ko fàtte, ndax da doon sunu waay, ñu bokkoon lii, daan ànd ak moom guddeeg bëccëg, mu gëmoon Baay Laay ba sey, ay mbokkam jàppale ko ci dëjëm. Li ngeen nu terale gis nanu ko, teraanga du tuuti, xëccoowu leen ak ñun ci dara. Lanuy defal Laayeen ngeen nu bàyyi nu defal ko ko ca sanga ba, ca soleen ga, ca jullee ga, ca robin ba, lépp ba ca ngoon ga ñu tuddal ko Yàlla.
Kon yàlla na Yàlla yéesal yërmandeem, li mu fi bàyyi Yàlla ko Yàlla barkeel. Sànq day avant ngeen di ñëw, génne nañ fi teraanga ju rëy, defal ko ko fi, photo boo xamante ni na mu tol ak na mu taaroo, doon symboliser sunu diggante ak moom, ne ba yowmal xiyaam dunu ko musa fàtte. Yéen it jërë ngeen jëf, ndax waxu way dee ñi su saxee rek way dund ñi la, waxu way dee ñi su saxee rek way dund ñi la. Kon yéen it wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar ngeen, ndax mënoon ngeen ni làqu na, waaye ñu utal ko bis, boole ko ci bis bi. Yéen it ngeen taxaw ko di ay mbokkam, bokk ak moom deret, ñëw ak délégation bi, te ba nu koy rendre hommage sànq fekkewu leen ko. Kon man ci kàddu ñépp dinaa leen sant, gërëm leen, ndax noonu rekk la. Na ngeen xam ni daal Yàlla na Yàlla yërëm ko, te ñii ko Yàlla booleel ñu am solo lanu. Ablaye Thiaw Mbaye, jërëjëf. Ablaye Thiaw Mbaye, jërëjëf. Sa taxawaay ci diine ji, sa taxawaay ci groupement central, sa taxawaay ci Cambérène, sa taxawaay ci Kër Baay Laay, sa taxawaay ci ñun ñëpp xam nañu ko. Am déet li ba sekk. Ablaye Thiaw Mbaye, Seyna Diop, su groupement central soo xewul Cambérène mooma. Waaye kun ne Baye Madoune Mbaye, Baye Madoune Mbaye, imam Pape, xam ngeen Baye Madoune Mbaye, kun ne mooy baayam, su melul nii ci diine ji ñu laaj ko. Kon Ablaye, jërëjëf. Fu nu jug su ko xale yi nee bisimilah rek, mu ni leen lii rek laa yàkkamti, ànd ak sëriñ bi. Kon jërëjëf ci sa taxawaay, imam Pape, jërëjëf. Imam Omar, jërëjëf. Yàlla Yàlla may leen wér, Yàlla Yàlla yàggal leen. Ndono li ne ci seen loxo, imam, Yàlla yàgg ci seen loxo. Yàlla Yàlla taxawu leen, Yàlla Yàlla jàppale leen. Yéen a ngi sagal diine ji, yéen a ngi taxawu diine ji. Kon du nu ñëw ba dem te du nu leen sant, ñaanal leen. Yàlla Yàlla dolli leen wér te yàggal leen. Su ko defee, imam Ngeñ, jërëjëf. Moom dafa baax raan. Am na nit kilifa bis daf ma seet si ne ma: "Sanga bi, maa ngi lay ñaan, bis bu ma génnee àddina, maa ngi lay ñaan na nga fexe ba imaam ngeen jiite ma, ñaanal ma." Wallahi azim, loolu du lu tuuti, ndax nit ñu war la ñaanal, koo wóoluwul du la tiim, buggoo mu tiim la. Kon su demee ba am loolu, Maam Mbay, mbaax la ak xam lan mooy imaam. Imaam ku ko nekk ndey mbeen te rëy, imaam waru la. Ku rëy warul jiite, déedéet. Imaam, yaa war a gën a baax ñëpp, yaa war a gën a oyof ñëpp, yaa war a gën a maandu ñëpp. Te sunu imaam yii, ku xool seen jotaay bii, xam ne rëyunu, xam ne oyof nanu, xam ne maandu nanu, xam ne baax nanu. Xëccoowunu dara. Amar Laay, xëccoowunu dara. Ñoom ak mag ña ñoo yem. Xëccoowunu kër Baay Laay de. Saa yoo duggee si jàkka ji, imaam Pape ne la: "Maam Mbay, kaay jiite." Yaay bañ rek. Waaye ñoom am nanu cofeel ak worma ci kër Baay Laay, ba ku dugg ci jàkka ji di njabootu Baay Laay, ñu ne la kaay jiite la. Loolu nag ak oyof la, loolu ak mbaax la, ndax yéen ay imaam yi nag, waaye da ngeen baax. Kon nag sunu dajee dina leen sant ci yéen seeni taxawaay. Mais ma tëje nag ci Maam Mbay, Maam Mbay Laay. Waaye ku soppa Maam Mbay Laay bu bay Seydi Thiaw, sama soppe, sama xarit, yàlla na Yàlla dundal lu, yàlla na Yàlla dolli sa xéewal, yàlla na Yàlla dolli sa teraanga. Omar Laay dafa baax, Maam Mbay daa baax de. Li ma wax sànq, billaay daa baax, te ñépp a ko bëgg. Man li may wax, caméra ma yaa ñu ngi may jël. Ablaye Fall, man Maam Mbay Laay moo ma gën. Billahi wallahi, kii moo ma gën, moo ma gën, kii moo ma gën. May mën a caw day dama sama rakk ji, man moo ma gën. Dafa baax, dafa oyof, Ni man bëriwuma jàmm sëy naa, kon moo ma gën. Dafa mën a masla paparaan, te man manuma masla. Nit nag, balil insaanu imaam ala nafsihi basira. Man xam naa sama bopp. Yéen woykat yi, Ibagay, yéen xam ngeen ni Mame Mbaye moo gën ci yéen. Waaye nee leen ma dëgg la, waaye moo gën ci yéen. Fu ngeen dajeek moom, yéen ñëpp ku nekk dina la may nga way. Bëggul kenn ñëw ci géewam te doo way. Soo wayul sax mu làmb ci poosam jox la paas. Man ku ko yaakaar ci man, man li leen fi indi la moo ma fi indi. Lu ngeen ut si ngeen di ngeen moo leen fi indi, man it lu ma ut si laay ut. Na leer sëy na maa gaa yi, noonu la mbir mi demee. Waaye Mame Mbaye dafa baax. Kon nag nga wax mbaaxu nit su la wàññee rek dafa dëgguwul ci yow. Omar bàyyi laay xam ne ni kii moo ma gën, moo tax ma bëggal ko sama bopp, moo tax ma soppal ko sama bopp, moo tax lu ma am ci teraanga rek yéene naa ko, lu ma am ci teraanga yéene naa ko kii. Ndax ni muy ràbbe sëy naa xam ngeen bu baax. Mame Mbaye bëggul dara yàqu. Omar laay dafay baax ñuy wax sunu gaay yi, nit ñi xam leen. Soo amee ay sanga yu baax, Ablaye Thiaw, dañ leen di waxtaane, ñu wane leen, ñu xam leen. Yàlla Yàlla sàmm la, taar la, Yàlla Yàlla suturaal la, Yàlla Yàlla yokk sa xéewal. Su ko defee loolu daal manuma woon ñëw ba wax ka. Gërëm naa ñi fi teew ñépp nag. Damay bañ a tudda waa Cambérène, fàtte waa Ndakaaru, fàtte waa Yëmbal, fàtte waa Nangam. Sant Libaas Sekk Saar mii, Yàlla Yàlla sàmm la te aar la. Tey su dul woon ak ndigal, moom mooy nekk meeru Cambérène, ndax moom la Yewwi Askan Wi tabboon ca Cambérène. Ba sanga yi dajaloo ne nanu def benn liste pour jàmmi Cambérène ak li xew ci génnu àddina Serigne Ablaye, ñoom ñëpp ñu d'accord. Waaye ñu dem ba ca biir, Yàlla def li xew am. Waaye moom mu ni sañuma samay kilifa bëgg dara, man may bëgg dara, teg lépp ci suuf. Moo tax fu ma dem dinaa ko ñaanal, ndax su defoon leneen dan naan iddaane ci suuf, ndax na ma mel ak Khalifa Sall. Waaye Khalifa Sall ba mu yëgee mbir mi dafa ne Libaas, lan la Idda wax? Libaas Sekk ne ko moom day li ay kilifaam wax rek la wax. Mu ne ko kon defal li Idda wax. Kooku tamit dinaa ko gërëm, ndax ku fonk sa kilifa yow la fonk, waaye ku sàggan ba ñu fawe sa kilifa yow la nu fawe. Waaye ragaluma li may wax, di sant Macky Sall président, moom it ba mu yëgee ni Cambérène loolu la bëgg, ka mu tabboon Cambérène dani ko bàyyil, bàyyil. Ñun Cambérène sanga yi ak saas yi daje tànn kanu tànn muy Dun Paate Mbeng, ba Yàlla jox ka ndam la. Kon nag moom it muy président bi, ñu ngi koy ñaanal ci war ma booba, ndax ku teral sa kilifa yow la teral. Nit day fonk kilifaam, kon ku teral sa kilifa rek yow la teral. Kon Macky Sall jërëjëf, Khalifa Sall jërëjëf, ndax ñoonu teral. Waaye Libaas Sekk, lépp luy teraanga Yàlla la ko Yàlla defal. Lii nga def, Yàlla boo ci réccu dara, Yàlla boo ci réccu dara. Yàlla sa yëkkatiku ci biir ak ci biti nag. Dénk nañ la sa maam Serigne Ablaye, dénk nañ la ko ci biir ak ci biti. Yàlla na la Yàlla sàmm te aar la ci barke Serigne Ablaye. Su ko defee Ablaye mënoo fi nekk di liir de. Maam Mbaye lay jox. Ablaye, loo bind nii? Ablaye Fall, kaay nga jox Maam Mbay Laay, waxukaay bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nu ngi sant Yàlla, di julli ci suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira, suñu weex weexi bët, suñu meññantum xol, Seydina Imaamillahi al Mahdi yu alayhi salaatu wassalaam. Di yëkki kàddu yi nuyoo jëm ci suñu yaakaar, di suñu xalifa Seydi Mouhamadul Muxtaar. Waaye nuyoowam la ñuy boole nuyu ci mbooleem magi Laayeen yépp, waaye itam ci la ñuy nuyu ahlulaay gépp, waaye di jël nuyoo boobu itam di ko beral xasatan Chérif Idrissa, di ko ñaanal Yàlla. Yàlla na Yàlla dolli ndimbalam, Yàlla na Yàlla dolli suturaam, Yàlla na Yàlla dolli teraangaam, ndax moom rek moo baax, moom rek moo baax. Lu mu wax lépp moom la, boppam la ko defal, boppam la ko wax, ndax moonu gën fuufee. Wallaahi dafa baax rek, jël lépp teg sunu kaw, waaye moom mii moonu gën fuuf. Kon dañu koy ñaanal Yàlla gën ko jàppale, Yàlla gën a dolli ndimbalam ak ndamam. Ñun moom ñu ngi sa ginnaaw rek, ñu ngi sa ginnaaw daal di pàdd rek moom. Waaw, ñu ngi sa ginnaaw daal ci zaahir ak ci baatin, ñu ngi sa ginnaaw ci lépp, ñu ngi lay déglu itam ci lépp. Waaw, loolu moom démb la woon, du tey, toujours ma wax ko. Waaw, ñu ngi ci sa ginnaaw ci lépp nag. Amal xel mu dal, foo tëdd nelawal, foo dox demal, incha Allah, jàmm ak xéewal ak ndam rek. Di wax rek, mbégte manul weesu lii, te bég nañu, bég nañu torop, ndax amuñu lu dul diine ji. Te nag ni nga ko waxee rek, sa maam moom moo gën ñëpp, moo man ñëpp, moo raw ñëpp. Li nga wax ne moo randal géej, keneen dootu randal géej. Waaye itam moom kese la Yàlla joxoñoon démb ca Màkk, mu wax ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Medina, maa bayna xabri wa minbari rawdatun min riyaadil janna. Moom rek la ñu waxaat ci mujjug jamaana ne ko wa rawdatuhu riyaadun lil jinaani wa yaa bushra liman zaara limaam. Kon nag
Riyaadun lil jinaani wa yaa busra liman zaara imaam.
Góor ga ne wa rawdatuhu riyaadun lil jinaani wa yaa busra liman zaara imaam.
Kon loolu rek lay doon dëggal ci waxi maamam, ndax moom rek lañ ko wax ñaar yooyu. Géej maamam rek, rawda boobu itam ñu doon junja maamam rek lañ joxe ñaar. Kon nag ki ubbi woon buntam, bu ko neexee ñëwaat dugg ci néegam, xëccaat buntam tëj, te mooy maamam. Moo ko ubbi Màkk, moo ko tëj ci sow jant. Kon dañu lay ñaanal, Yàlla na Yàlla dolli si jàmm, Yàlla nga yàgg taxawe lii, Yàlla nga yàgg taxawe lii ak mboolem njaboot gi ànd ak yépp nag. Am nañu mbégte daal, ñun daal suñu kàddu daal, sunu sant, suñu gërëm yépp dañ koy dellu ci say loxo rek. Waaw, dañ la koy delloo, nga santal ñu ñëpp, yóbbaale ñu daal ci sa sant ak sa nuyoo. Ñu ngi lay ñaanal daal bu baax a baax a baax, di am mbégte, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko teewaat déwén yu bari. Te lii ñu dëkkmal di appel bi, Yàlla na Yàlla defal leen ci ndam, Yàlla na Yàlla defal leen ci ndam seen barkeb maam ak barkeb baay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Amin, amin ya rabbal alamin.